Pétrolier bu tudd Abdou Latif Kane li mu bind interpellé na ma, pourtant d'accordul ak man. Par contre, ñi nga xam ne nag seen yaay ak seen papa dañu jur saagakat, ñuy saaga, ñooñu nañu mere seen yaay ak seen papa. Vraiment, ñooñu moom nañuy saaga, parce que man naka man xaw ma nag ngay mën a juddoo cim réew, jigéen jur la cim réew, ngay saagaal keneen koo xam ne jigéen moo ko jur ci réew mi dans les mêmes conditions ni la jigéen jure. Loolu ku mu dal rek, je pense que li la dal doy na sëkk quoi, jartul sax ñu lay jéem a kii quoi. Nit ku dem bay saagaal nit, yow sa ambition, sa àdduna mooy saagaal nit, c'est extraordinaire. Donc ñiy saaga moom nañu continuer saaga, sama yoon newul ci ñoom. Donc wax ji nag bari ay fen, ay tappale. Gars yi wax ba ni man ak Astou Dione tas nañu, sëy bi tas na, muy fen wu rëy. Ñu waxaat yeneen affaire yu gën a garaaw. Toog benn journal xëy suba daal di titre ni man dañ ma convoqué. Ñëpp di woote ci àdduna bi, lu la convoqué, lan moo xew, et cetera. Dossier boo xam ni ça fait 2 ans mi ngi ci devant le tribunal du commerce. Lan moo xew? CICES dañu confié woon ñu SISCOM ñu organiser foire de Dakar 2019, ñu organiser foire de Dakar. Je pense que foire bi ñu organiser kenn du ko fàtte. Pare beneen directeur ñëw daal di day rompre contrat bi, ñu rompre con mu rompre contrat bi, ñu am contentieux. CICES di ñu laaj 140 millions, ñun SISCOM ñu leen di laaj 250 millions. Procédure bi nekk devant le tribunal du commerce depuis 2 ans. Gars yi profité ci buzzu livre bi, ñëw ni man dañ ma convoqué. Tribunal du commerce convoqué wuñu kenn, avocat yi ñoo fay dem. Par exemple, procédure ba mu commencé ba kenn mosuma convoqué. Sama avocat maître Mamadou Gueye Mbow mooy gérer dossier bi. Ñu xëy si ba ni Cheikh Yérim Seck convoqué. Pourquoi loolu? Pourquoi loolu? Wax 140 millions yi ñu CICES di laaj te waxul 250 millions yi ñuy laaj CICES. Xam nga loolu aussi, gars yi nañu bàyyi façon liggéeyin boobu. Kenn sénégalais yi kenn convoqué wu ma. Dossier bi mi ngi tribunal du commerce, te du dossier boobu rek laa fa am. Man dama am ay entreprise Sénégal. Boo amee entreprise Sénégal, da ngay am ay dossier tribunal du commerce, da ngay am dossier tribunal du travail. Ki bind lii amul sax quel weer ci ginnaaw amaan naa fa beneen contentieux bu gën a grave bi man ak CBAO, boo xam ne xaalis bi ñu financé dernière saison Un café avec bi, CBAO def ni ma lii nga ma yore, ma ne ko yoreelu ma la lii. Contentieux bi duré ay année, ñu dem ba d'accord ci benn montant, ñu signé accord devant le tribunal du commerce. Maître Mamadou Gombaw signal ma ko. Accord boobu tribunal bi homologué ko. Li ñu d'accord ni moom laa lay yoreel, ma fay leen ko. Mais loolu day am tout le temps, day am, parce que dama yor ay entreprise di liggéey ci réew mi, di am ay dossier, parce que man xam nga dóoruma kees et puis du ma dóor kat. Donc damay am entreprise di liggéey, comprendre. Donc maa ngi tribunal du commerce, maa ngi tribunal du travail, c'est normal. Par exemple, contentieux boobu ma am ak CBAO moo gën a grave bi. Xaalis bi ci bi ñu doon ci di wax, bi ñu ci doon xëccoo, moo ëpp doole lii. Te chaque jour day am, chaque jour dañuy am yeneen dossier, c'est normal, noonu la àdduna tëddee. Bon, kon daal sénégalais yi, kenn convoqué wu ma, sama famille tasul. Saagakat yi nañu saaga ba ñun xamal lan moo xew sama dund. Damaa kontaan ci livre bi ni ñu ko jaayee, damaa kontaan ci li ci war a génn, war a jëm ci askanu Sénégal. Damaa kontaan ci intellectuel yi nga xam ni partout dans le monde, muy sénégalais yi, muy njiitu, di ma woo, ñii d'accord, ñii d'accord, parce que àdduna noonu la. Xam nga li grave mooy nga bind livre, kenn waxu ci lan. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Wax ji nag lu mu gën a bari gën a baax, parce que wax ji succès la. Am na ñu fi bind livre yoo xam ni kenn ngaangu ci yàbb. Dégg naa sax benn chroniqueur bu ni jël bind livre rek jël en otage le pays. Loolu Yàlla may ko ku ne, loolu sant Yàlla la. Donc dara xewul sénégalais yi, dara xewul, dara mu leer. Voilà. Léegi nag fi ma mujjee, fi ma beneen point bi may kii mooy lan mooy topp ci livre bi.
Li ci topp mooy tome 2 bi nga xam ne mooy topp ci lii, parce que Macky Sall face à l'histoire mooy lan? Mooy dañu bëgg jaar-jaaru Macky Sall yépp, ba mu tàmbalee politique ba ba muy jeexal, ñu teg ko ci table bi. Donc comme Macky Sall jeexalagul, li nga xam ne moo ko fi dese aussi dañ koy topp ba mu sës. Loolu mooy nekk ci tome 2 bi. Ma ni boobu maa ngi ciy liggéey. Boobu nag génnam mi ngi dépendre ci liy xew ci politique gu Sénégal ci weer yi di ñëw. Beneen bi ci topp mooy am na benn série boo xam ne mooy gën a rafet Un café avec, moo ko dàq, moo ko ëpp doole, boo xam ne Le président face à l'histoire la tudd. Le président face à l'histoire la tudd, boo xam ne ci livre bi la ñuy génnee série bi. Collaboration nag lañ ci am ak benn chaîne de télévision bu nekk bitim réew, boo xam ne bu ñu tourné série bi, chaîne de télévision boobu mooy génne version française du livre bi, film bi. Maanaam dañ koy tourné ci français, ci wolof sax lañ koy tourné, après ñu doublé ko en français. Gelongal moo koy tourné. Su ko defee version française bi ñu diffuser ko ci benn chaîne de télévision internationale, version wolof bi ñu diffuser ko fii ci Sénégal. Bon, léegi fi ñu toll nag ci sama faram-fàcce bi, damay ñëw ci analyse bi may def ci li xew Sénégal guddi yi ñu toll. Li ma wax léegi ci français moom lay faram-fàcce ci wolof. Dama jàpp ni Sénégal ñépp dañoo war a jóg tey manko pour indi jàmm ci réew mi. Dama jàpp ni plainte Mame Mbaye Niang bi mu def Ousmane Sonko mënees na ko régler ci waxtaan entre avocat Mame Mbaye Niang ak avocat Ousmane Sonko. Xam nga, attends, mais man boo demee tribunal de Paris par exemple, nga nekk journaliste, nga am nga ñu si poursuivre par diffamation, pour diffamation, parce que dund naa ko. Yeneen journaliste bu dund fa, bu dund à l'étranger, dund nga ko, mais doo dem ñu àtte leen. Àtte nit ak nit mooy li mujj. Àdduna bi dafa dépassé loolu. Tey boo demee tribunal Paris pour diffamation, dañ lay teg ki la fa indi ne la kii nee na da nga ko diffamé. Mun la waaw, ñun la yow est-ce que mën nga def démenti, wala est-ce que mën nga démenti? Mooy nga ni li ma defoon, li ma waxoon du dëgg. Wala est-ce que mën nga def rectificatif, maanaam nga wax ni da nga juumoon, li nga def da nga juumoon, mais war nga ko mën a jënti. Wala ñu ni ki la indi foofu ñu ne est-ce que mën nga def mise au point, maanaam est-ce que yow mën nga leeral partie boobu, ngeen juboo ci benn texte bu ngeen di publier, fa ngeen fañ ko waxe woon fa wala fañ ko bindee woon, ñu publier ko foofu. Bu ngeen d'accord rek, affaire bi jeex. Pourquoi Sénégal ñu jàpp ni lépp tribunal moo ko war a régler? Mais lépp tribunal du ko régler, lépp tribunal du ko régler. Pour man, problème mu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko, lan moo koy régler? Avocat Mame Mbaye Niang nañ jël avocat Ousmane Sonko, ñu toog